Audu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Fakun mushkiyan lii wahab lil muna bijaahi nabiyi shafii alkarim, wasalli alayhi bi gayri intihaa, wasallim salaaman alayhi yadum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokk jullit ci taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, tey yeesal sunu njëbbal ak sunu dénk bu baax Sëriñ Tuubaa, te di am mbégte bu baax di dellusiwaat ci ñeenteelu jotaay bi nga xam ne ci la ñuy leeral sunu kem kàttan, sunu xam-xam bu gàtt, téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Masalikul Jinaan, nga xam ne jotoon nañ ci leeral ñetti bind ci ayu bis bi. Ci ñeenteel bi tey ñu fàttaliku ne ñi ngi yemoon ci fi Sëriñ Tuubaa doon waxee ne ki nga xam ne mooy gis téere bi jàppee ko ku gàtt xam-xam, bu jàppee ko ku gàtt jéego wala nit ku ñuul, bu mu ko jàppee yu mel noonu, ba agsi ci ne bariwaana ñuy séntu ab taw te balaa taw baa agsi, wala boog bariwaana ñuy gis masay, maanaam ay tokk-tokki ndox, te loolu taxut nit ñi di xaar ab taw, waaye taw li tax ñu koy xaar mooy waaweem ba, maanaam taw bu bari ba. Ba wax ne jamono yi ngay xeeb wayam wi, bul fàtte xadiisu ummati kal matar, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mathalu ummati mathalul matari laa yudra awwaluhu xayrun am axiruhu. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne kenn xamut sama xeet bi daal daf mel ne ab taw rek, kenn xamut kan moo ki njëkk moo gën wala ki mujj. Kon ñu ngi yemoon ci fala tanaasa xiina nazmi tasdari nassa xadiisi ummati kal matari. Ñu tàmbalee kon nazamtuhu nasihata al ixwaani arju biha rida lada rahmaani. Muy wax ne mi ngi way téere bi ngir bëgg laabireem ñëpp rek, mbokkam yëpp. Mbokk nag fii jullit yi ak rawatina ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf la jëf la fas yéenee def jox ak laabire ci li nga xam ne moo di tasawuf, jaaree ko ci taalif téere bi tudd Masaalikul Jinaan. Daal ci teg ne wallahu rabbi wallaha rabbi ajtadi wa huwa karim taqabul al a'mali minna wa arum gufraanahu wa lutfahu wa rahma huna wa hanna li jamii al umma. Di wax ne sunu boroom lay ñaan, ajtadi mooy maa ngi sàkku, mooy ñaan, te mooy ku moom sunu boroom mu tedd mi mu nangul ko ay jëfam, jëf yu baaxam yépp mu nangul ko ko, te moom ci sunu boroom itam lay sàkku njëggal ak yërmandeem, njëggalam ak yërmandeem ak ñeewantam fii ci àdduna ak itam ci àlaaxira ngir xeet wépp. Mi ngi koy ñaan, mi ngi koy ñaanal boppam, di ko ñaanal xeet wépp. Wa minhu jalla wa huwa du fadlin ala ibadihi arju biha hudal mala. Moom itam sunu borom ku màgg la, te itam borom ngëneel la, maanaam ay borom ngëneelam yi mi ngi koy sotti saa su nekk ci jaamam yi. Ci sunu borom moom itam ci lay sàkkoo mu jubal mbindeef yépp, hudal mala. Wa minhu aydan artaji kawna nidaam junnata qaari'ihi an kulli malaam. Muy sàkku ci sunu borom itam way wii muy way, mi ngi yaakaar ci moom ne dana nekk pakkub képp ku ko jàng ci li nga xam ne moom moo di ab yeddaange. Maanaam mi ngi sàkku suñu borom daal képp koo xam ne jàng na téere bi, téere bi nekk li koy aar ci yeddaange ëllëg. Wa kawnahu munjiyana fi lqabri min fitnatin wa hawli yawmi alxashri. Mi ngi ñaan tamit téere bi nekk luy musalaate ñu musal ci bàmmeel, ci fitnay bàmmeel ak itam tiitaayu yowmal xiyaam, téere bi dañu ci musal. Wa ay yakuna jaaliban nuurayni lana bi fadlillahi fi daarayni. Muy ñaan te ndam muy téere buy xëcc ay leer, leeru àdduna ak alaxira, di ci ak ci ngëneelu Yàlla. Mi ngi ñaan tamit téere bi nekk luy xëcc ay leer, mooy leeru àdduna ak alaxira ci ngëneelu sunu borom. Wa ay yazidana taala aydan hudan wa irfanan biha wa fayda. Mu ñuy ñaan sunu borom tamit mu dolli ñu jub ak xàmmee, maanaam ginnaaw bu ñu xàmmee ba noppi ñu xàmmee fayda ak may yu bari. Ma faydan mooy ay may yoo xam ne dafa bari, yoo xam ne kenn mënu koo lim. Mu ngi ko sàkku ci téere bi. Wa minhu aydan atlubu salaama min arradaili maa al malaama.
Mi ngi ñaan suñu borom itam mu musal mu ci lay ci moom suñu borom lay sàkkoo mucc ci lépp loo xam ne radail la, mooy jëf yoo xam ne baaxut wala pas-pas boo xam ne baaxut ak yeddaa ngi tamit suñu borom musal ko ci def gi mu def téere bi. Wa minhu rumtul istiqaamata abad fi sunnati almuxtaari xayri man abad. Te itam salla wa sallama alayhi llahu wal Ali wa sahbi wa man qafaahu. Te itam ci la ci téere mi ngi sàkku ci sunu boroom ak sax ba faw ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ki gën ci jaamukati Yàlla yi. Al daal di julli ci moom sallallahu wa sallam alayhi wa alihi wa sahbihi wa man julli ci moom ci saxaabaam yi ak képp koo xam ne mi ngi xeeñtu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aadana allahu bi qutbil anbiya min charri iblisa raisi lashqiya. Mi ngi ñaan itam ci ki nga xam ne moo di mooy kilifa ak yonent yëpp, ki nga xam ne moo di kilifa ak yonent yëpp, ci moom lay ñaanee mu musal ko ci iblis mi nga xam ne mooy kilifa ak way texe yëpp, way texee di yëpp. Aadana allahu bi qutbil anbiya min charri iblisa raisi lashqiya wa gayrihi min kulli man tamarrada wa charri xaasidin ida ma xasada. Ak itam ku dul iblis sax te bokk ci ñi nga xam ne ñoo fetteerlu. Tamarrada mooy fetteerlu, fetteerlu mooy bañ, daanaka bañ gu metti rek ba nga xam ne xam nga ne lu baax la te itam ndigal suñu borom la, wala ki la koy digal xam na ne xam nga ne lu baax la lay digal waaye daal da ngaa bañ. Kooku mooy tamarrada, comme li nga xam moom la iblis def. Képp ko ak képp ku ko def ak ayu képp koo xam ne dafa iñaan ba noppi jëfe iñaanam gi. Wa charri aynin wa kalaamin min bashar wa kulli xaaizin min alxalqi darar. Ak catu ayu bët ak ayu làmmiñ woo xam day tukkee ci mbindeef, ak képp koo xam ne dafa ak lor ak bépp lor boo xam ne dafa nekk ci lu Yàlla di bind, maanaam lépp loo xam ne day lore te lépp lu suñu borom sàkk te lor nekk ca, Yàlla nañu ci musal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ayu làmmiñ ak ayu bët. Wa minhu jalla wa huwa qaadin li watar man amahu daa ragbatin min al bashar. Dane sunu borom moom kat mooy ki nga xam ne mooy def, mooy faj aajo yi képp koo xam ne jubale nga ay aajoom ci moom, ci maam képp bépp mbindeef boo xam ne jubale nga ay aajo say aajo ci sunu borom, sunu borom moom yi mooy ki nga xam ne moom rek moo ko mën a faj. Kon mi ngi sàkku mu faj suñu aajo. Atlubu an yunjiya kulla man qara kitaabana aw fihi qad tadabbara aw naalahu bi milkin aw ijaara aw bi kitaabatin aw istiaara. Mi ngi ñaan tamit sunu boroom mu musal képp koo xam ne mi ngi jàng téere bii nii, téere bi mu bind nii, mu koy jàng ak di ko seetantal, wala mu gis wala mu ciy seetantal, wala mu am ko rek am téere bi, wala mu am ko ci moomeel moo xam, wala am ko ci am goo xam ne daf ko bindulu, ijaara mooy bindulu ko, wala mu am ko ci wala boog mu am ko ci ay am goo xam daf koo luwe, maanaam dafa joxe dara ñu jox ko téere bi ab diir nanga, ab diir bu gàtt, wala ab diir daal bu mu juboo, wala mu bindulu ko, wala mu àbb ko, nu mu ko mën a amee rek, Yàlla na ko ci sunu borom musal, Yàlla na nekk musalu ki nga xam ne moom mooy jàng téere bi, ki koy jàng wala mu am ko ak nu mu ko mën a amee. Bi jaahi xibbina shafii ahmada sallallahu wa sallam alayhi sarmada, daal julli ci yonent bi nga xam ne mooy ki nga xam ne moo sunub soppe, te itam mooy ki nga xam ne moo di ku ñuy ramb yowmal xiyaam incha allah. Wa alihi wa sahbihi wa kulli man aathaarahu iqtafa ila yawmil fitan, ak képp ak saxaabaam yi ak ay ñoñam ak képp koo xam ne daal mi ngi jéem a xeeñtu ay li mi ngi jéem a xeeñtu ay jeexiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi daanaka mi ngi door tàmbalee ñëw ci téere bi, loolu lépp ay ñaan la woon ak ay muslu. Mu ne nag téere bi abwaabuhu thalathatun wa qablaha abwaabuhu thalathatun wa qablaha shay'un muqaddamun faraa'i kullaha. Mu ne téere bi da koo xàjjale ci ñetti buntu. Buntu bu njëkk bi muqaddama la wala muqaddima la ko def. Lu mu ci mën a doon rek na nga ko sàmm, ñetti buntu yëpp na nga sàmmanteeg moom ba jéem koo xam, jéem ko di ko jëfe. Awaluha fi dikri bayni al xalqi addan wa tafsilan wa bayna al xaq wa bayna al xaqi. Bu njëkk bi mooy day dafa fas yéene tudd, dafa fas yéene leeral diggante li diggante suñu boroom ak nit ak mbindeef yi, suñu boroom ak mbindeefam yi, da koy fas yéene leeral ci lu tënku ak ci lu yaatu, maanaam lu yaatu tafsilan, daf ko fas yéene tàqale daal ba mu leer naññi. Kon boobu bunt bu njëkk bi mooy day jàngale diggante nit ak sunu boroom, kenn ku maanaam nit ki naka la war a doxee digganteem ak boroomam. Wa thani fi dikri radailil wara zahiratan batinatan xaytu tura. Ñaareel bunt bi mi ngi ñëw nekk leeral, mi ngi ci fas yéene leeral jëf yi nga xam maanaam jëf yi nga xam ne mooy jëf yi nga xam ne moom la nit ñi di def, Wala pas-pas yi nga xam ne moom la nit ñi di fas, mooy jëf ju feeñ wala ju nëbb, fas yéene cee leeral dara rek. Xëy na am na ci ñoo xam ne jàpp dañ doon def jëf ay jëf, jàppoon ne lu baax la te fekk ci radaa'il yi la bokk, ak itam ñoo xam ne dañu cee nekkoon sax, waaye mu fas yéene ne jàjji ngir ñu tuub wala ñu bàyyi radaa'il yooyu ñu nekkoon. Ñetteelu bunt bi mu ne thalithuha fi dikri aadaabi maa fadailin mis kullaha tantafia. Mu ne ñetteelu bunt bi nag mi ngi ñëw ci leeral yenn teggin yi ak yenn ngëneel yi la, mooy ñetteelu bunt bi. Kon na nga jéem a ràññee la yépp, te boo ko ràññeelee di nga jariñu incha allah. Kon ñetti bunt la. Bunt bu njëkk bi mooy dafay wax ci diggante mbindeef yi ak Yàlla, li war ci seen diggante ak Yàlla, li war ñu gëm ko ci Yàlla, li war ñu soreel ko suñu borom. Ñaareel bi mooy dafay fas yéene tudd li yenn ci pas-pasi nit yu baaxut yi, wala yenn ci defin yi nga xam ne nit ñi ngi koy def te baaxut, yooyu itam dana ci indi ay leeral. Ñetteel bi tamit mooy dana indi ay leeral ci teggin ak ay ngëneel yi nga xam ne mat naa def, mat naa bàyyi xel. Kon incha allah buñ ñëwaatee dañuy tàmbali hada awaanu linsiraafi lil maram wa natlubul awna min Allahi salaam. Ñu ngi am mbégte bu baax baax, di yaakaar ne liñ fi doon wax leer na, di jéglu bu baax baax ci lëndëm lëndëm yi ci am yépp. In uridu illa lislaaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkalt. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.